Ba ay naalam yépp mu yeggale ko bu sumb yeneen i naal. Ñaanal ko sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm, di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di siyaar mbooleem kilifa yi fi teew yépp, njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ci jiite Serigne Cheikh moom Serigne Fall moom Serigne Souhaïbou, ndax gisoon naa ko jotaay bi léegi. Waaye di jël nuyoo yépp teg ko ci loxool nag sëñ Xaadim ñoom ñi, sëñ Xaadim Thiam ak sëñ Jibi, di jëwrin yi nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi tey di ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, ak mbooleem kuréelu jàngkat yi fi teew, muy jàngkatu xasida yi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, ak mbooleem duruskat yi, di ci ziar baax sunu baay Nis Mbay, jëleel nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu jottali ko ci mbooleem ñi fi teew ñëpp. Sant bu baax nag, xam naa kàddu yi sax wax dëgg mënoon naa ñàkk, ndax démb ci guddi xam ngeen ne mooy ngont mi ñu jagleeloon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, te man ci ngont moomu lañ ma woon ngir ma ñëw waxtaane Cheikh Ibrahima Fall. Sama borom dogal nag daanaka fii démb xaw naa fee fanaan, ndax yaakaar naa ne 3 heures du matin laa fi jógee waxtaane Cheikh Ibra, donte ne sax nag lu ëpp ci mbooloo mi nekkuñu fi woon, xëy na coono yi ak liggéey bi leen tënkoon, waaye comme xarale yi ñoom Modou Faye ak jëwriñ yi yor, buñ noppee danañ ko mën a toppaat ca loola. Waaye tey nag ñu amoon yéene rek ci kàddu, ndax murit bi bi muy wax léegi ci biir daf na ma naa soññe as tuuti ci pas-pas, te pas-pas mooy li ñu fi dajale. Noo ngi sant nag bu baax, ndax lii ngeen nekk mooy liggéey Serigne Touba. Man nag damay dogal ngànt ci nettali loo xam ne xëy na murit yi noonu lañ koy bëggee, waaye dafay bokk ci waxtaani biir néeg te fi am pénc la, muy lenn ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak xasida yi. Ndax lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ne magi Cheikh Ibra yi fi mujj te Cheikh Ibra yaral leen boppam, xasida yi liggéey nañ ci liggéey bu rëy bu mat a waxtaane. Bu ma ci tuddee ñetti mag rek day doy sëkk, su ko defee waa kuréel gi nag mën a tàmbali njàng mi, ndax fekkoon naa ñu toog ba nopp, maa ngi koy tuub nag. Muy ku ñuy wax Baye Thierno Sall moom gébb, ak ku ñuy wax Baye Mor Ndiaye tomb bu deel, moom it daaray gébb la yaroo ca Cheikh Ibra, ak ku ñuy wax Baye Modou Wade jës bu daaray guy ngeen la nekkoon. Lu ma leen nettali fii nag ci Cheikh Ibra, ku Cheikh Ibra yar moom ma ko wax, mbaa ku Cheikh Ibra yar baayam, ndax àddina bépp ngi jàkkaarloo ak ñun te kilifaa ngi toog. Te it ñimewuma Cheikh Ibra ñime gu toll ne toog fi naan foog naag yaakaar naa, déedéet. Diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko laa lay wax, wala diw nee na ma baayam nee na Cheikh Ibra nee na ko. Waaye ñii ma la tuddal nag bari nañ, ndax damay ber moom Baye Cheikh Ndaw, ndax daf maa jege, du ma ko tudd bu ma neexee. Waaye daa ngeen dégg ku ñuy wax Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara. Waaw, maa ko xamoon bu baax ndax moo ma yar. Amutoon kër, sama kër maam Cheikh Ndaw la dëkkoon, ndax moo ko defu murit, mu nekk ak moom. Benn doom la fi bàyyi, Baye Cheikh la yaakaar, moom lañ ko tudde, maa ngi moom a dëkk. Baye Aliou Ndiaye, Baye Cheikh daa bëggoon jës bu nag lool. Waaw.
وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سهرا والمثل قط لم يرى ولم يرى في سيم وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سهرا والمثل قط لم يرى ولم يرى في سيم أدي شرف.
Boo gisee Baye Aliou, ñi ko xam, jërëjëf, ñi ko xam xam nañ ne sañ-sañ bi mu yoroon bokk na ci lim dencoon ci soxna ci biir këram, moom Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara. Lim bu nu toll kenn mësu koo dégg ci àddina. Li ko may nag laa leen di wax tey, nii nga def la na der ci kanamu Cheikh Baye Cheikh jës bu. Waaye Baye Aliou nag tegu ko ci basan bi, moom da ko doon xaacu. Baye Cheikh na bërët jug na ko xaacu boo xaacu ba téere bi jeex fasal na la ko muy soxna. Waaw, xaacu boo xaacu rek fasal na la ko muy soxna. Baye Cheikh di xaacu ba téere bi jeex, lu toll na lam xaaju lépp Baye maam Aliou Ndiaye denc na ko ci soxna. Baye Cheikh a ko ko wax. Mag ñooñu nag xaside yi ci lañ doon dox. Gis nga Baye Mor Ndiaye tombu dem xasida ak Jaalibatu Maraaxib moo doonoon buntam, ci la daa dox. Baye Seex, boo ubbee wakkaanaa xan bii dem ci maha balaa yi wa maha amraadi jooju, man moo jur sama baay, xam naa lu ma wóor ci ne xam naa bu wér ci lii may wax. Cheikh Ibra Fall nee na ko tegal sa baaraam ci bayit woowu, mu teg ca, mu ne ko su nit ñi xamoon li ne ci bayit bi, wopp dootu am te soxla yëpp dana faju. Waaye lii lépp ma leen di nettali nag, la ma ca mën a wodd te wax ko laa leen di wax, waaye la ca des mënut a génn ndax waxtaan yi biir néeg la. Waaye Baye Mor Ndiaye tombu del daana toog ci benn jataay jàng junniy Jaalibatu Maraaxib. Loolu moom bal xalwatu la ko daa duggee, waaye bokkut ak fanweer 41 yim daan xëy di ndékkee comme ni café Touba ci moom. Te Baye Mor Cheikh laa ko yar, su masaana xëy ñi 700, 70 000 basmala ak 777 lay def ci kurusam. Su noppee teg ci 40 sorti Yaasin ak benn, su noppee teg ci 40 maraaxib ak benn, wóyal fanweer tey si rek ñett. Loolu comme café Touba ci moom. Baye Mor du xëy mukk te defu ko. Su noppee jël kurusam gii, moom ñaari tur yi la amoon ñun daa wér: ku dajut daam dajoo, ku dajut daam dajoo, ku dajut daam dajoo. Mbaa mu naan xoola barkeb kookee, barkeb kookee, barkeb kookee. Lii mooy tur yi Baye Mor Ndiaye tombu del daa wér ci kurusam. Te Baye Malick Ndiaye ngi dund, waa Baye tomb waaw. Te nee na soo masaan di jàngi xasida ak Jaalibatu ba àgg ci salli wa salli man na yaa fataahu ala lahi suma taxul miftaahu, Baye Mor nee na lu ma laaj sama borom def ko ci saasi. Jox naa leen ko addiyee Cheikh Ibra bay di woowu addiyee kooke waa cay kooke cay kooke. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw.
Mbokk yi, jëwriñ nee na ñu ñëw teral Sëriñ Mamour Ndaw mii ngir jëmb Seera Fall. Ñëw leen jox ko addiya Seera Fall. Ma seetaan nag, ma ñeetaan rek ay ca mu gaaw.
Moo tax xasida yëpp xasida yi Cheikh Ibra Fall, xasida yëpp, xasida yëpp, xasida yi Cheikh Ibra yëpp dadaa durus. Waaw, danaa ci dégg dadaa durus. Cheikh Ibra dadaa durus. Man teg naa sama bët ci ay xasida yum daa durus ca njaarim, maa nga ca gaal ya ñu denc. Dadaa durus sama am Cheikh, waaw, moo ci mënoon ñëpp. Mag ñi itam xanaa xamoo leen ne mag ñooñu sax comme ku mel ne Baye dan defe naa Baye Nis Mbaye ngi fi toog, xam na li may wax. Baye Mahamadan Touré moom wàcc na, waaye Baye Cheikh Sylla ak ñoom ña nga ca kii ba Baye Ndiassé, ñoom xam nañ li may wax. Magi duruskat yooyu fi des jeexitali ñoom Baye Mor Ndiaye tombu del lañ, ñoo leen toqi. Waaw, mag ñoo leen toqi. Moo tax boo xoolee sax bisu Baye Mor yeeg Baye Thierno Sall yëpp ñoom ñoo ko seere di ko def. Baye dana daa def bisu Baye Thierno, Baye Malick Ndiaye def bisu Mor Ndiaye tombu del. Mag ñooñu ñee leen toqi ci xasida yi, magi Cheikh Ibra Fall yi ak Baye Modou Wade jës nga xam ne Cheikh Ibra Fall mas na ko nag kàngum Alxuraan dem sawara, mu ne ko waaw, mu ne ko waaye kàngum jës dem sawara. Cheikh xasida yi nag, ndax mag ñi dañ daan Cheikh Ibra dañ daa romb ñu ko daa cokkaas. Gis nga ki ñu daan wax Baye Malick Ndiaye te daa yéeneel sëñ bi, sëñ bi mas na ko, Cheikh Ibra mas na ko romb mu naan ma fii xaala nabi Ousmane ya sama. Cheikh Ibra Fall na ko hé bokkuma ak Ousmane de. Jërëjëf. Cheikh Ibra Fall na ges na ko hé bokkuma ak Ousmane de, déedéet bokkuma ak Ousmane de. Am na bis da koo romb naan si hom mu kaburu, mu ne Malick Ndiaye ngi waxati de. Waaw Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Sëñ Abdou Lakaram moom Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf Mbacke, ci jërëjëf Mbacke. Xam nga ne lii day sëñ bi kéemaan la, démb rek la woon bisu Cheikh Abdou Lahad.
Addiyee Cheikh Rafal, kon lii dal nam xel, lii ñu gënal ngay dem ca waxoo sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal dong la ñuy wër, waruñu leen.
Moo tax Cheikh Ibra Fall nag xasida yëpp ay xasidam lañ, waaye Tuxfatu nag mooy Cheikh Ibra moom. Waaw, mooy Cheikh Ibra nag, ah waaw, mooy Cheikh Ibra nag moom. Tuxfatu moom mooy Cheikh Ibra, ndax maam Cheikh daana tiim ku koy jàng, mag moo ma ko nettali na ma Cheikh Ibra Fall daana tiim ku koy jàng, mu ne xeexee cey sëñ Bamba day fekk góor mu tëdd mu tàng ca dënnam di jox góor ñi muy naan. Mais nee na sama dënn bi la ko sëñ Bamba tànkee xasida gi.
Waaw, Tuxfatu mooy Cheikh Ibra. Waaw, saam Cheikh nee na murit bu ko mokkul ak góor gu xarafuta yam. Waaw, léegi nag kon jëmm ji toog di doomi Cheikh Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lakaram, dafa am lu may nettali ci pas-pas, ndax Cheikh Ibra Fall dimbali ñëpp. Ngaay gii Baye Cheikh Ndiaye daa bay fii la ko Cheikh Ibra Fall joxoon ndigal mu dëkk fii, waaye li taxoon mu dëkk fii it mbir la, loolu laa leen di nettali. Daana wax ne kuy dund ci nekk te ne ci kaw suuf danga ma umpale man, waaye ku faatu ba am ñetti fan ci bàmmeel di nga xam li taxoon Cheikh Ibra bàyyee ma ngaay. Waaw, Cheikh Ndiaye daa bay, waaw. Moo tax ngaay dëkk bu am wàccuwaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ba sëñ Moussa Kanaan leeram gi sar ba agsi Thiès, ku ñëw mu di la ba nga fees, lii nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga boo fa ngaay mexe. Ne sëñ Cheikh Anta Mbacke xalifa Daaru Salaam mi ngi ci yoon bi di ñëw ànd ak kilifay dëkk bi. Kon xista bii may nettali te delloo kàddu gi, maa ngi koy wax ci sëriñ Abdou Lahad lum nettali ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne, waxoon naa ko fii démb ci guddi, bi sëriñ Saliou, bi sëñ Modou Aminta di liggéey ke sëñ Saliou gi, nga ke sëñ Saliou gi sëñ Modou Aminta ko doon liggéey, bëri na sax nag ci kër sëti sëñ Touba yoo xam Baye Fall yi ko liggéey, waaye ke sëñ Saliou gi moom sëñ Abdou Lahad ko sant sëñ Modou Aminta ngir mu liggéey ko. Ba mu koy liggéey, sëñ Abdou Lahad daa bàyyi bu guddi jot mu dem di xool liggéey bi, di ca yéemu nag lool. Sëñ Cheikh Mbaye Yaaram nee na sëñ Abdou Lahad moo ma woolu ba ma ñëw, mu ne ma seex bi damaa demoon xooli woon liggéey bi sëñ Modou Aminta di def ci kër sëñ Saliou, waaye seex liggéey ba kéemaan na lool, sëñ Modou Aminta de jàmbaar la, waaye dama laa bëgg a nettali lool. Njaareem la xewoon fi Cheikh Ibra Fall. Sëñ Abdou Lahad tey nettali de, daal di wax sëñ Cheikh Mbaye Yaaram na ko dafa am kilifa tukkulóor bu mas a ñëw njaareem seet si Cheikh Ibra Fall ànd ak ab dongaam, ab dongaam la àndal. Bi mu dikkee Cheikh Ibra Fall woolu sëñ Yaaram Mbay ne ko demal dalal kilifa gi, demal dalal ko te ñëw. Sëñ Yaaram dalal ko ab diir, sëñ Yaaram del siwaat ci Cheikh Ibra Fall, mu ne ko Yaaram ana kilifa ga? Mu ne ko dalal naa ko. Mu ne ko dënn baa nga fees delekki araf moom moomee, waaye ndongaam loolu ci gannaaw mu àndal de ko gën. Waaw, na ko ndax ndongali mas naa gis sëñ Bamba te moom su ko gis. Sëñ Abdou Lahad tey nettali nee na ne suuti sëñ Yaaram bàyyi ba ci kanam mu dellu ci kilifa ga. Nee maa ngi waxtaan ak moom ba ne ko waaw, ndax bi sëñ Tuubaa yi ne ci kaw suuf mas ngeen a gisee? Nee na kilifa gi na maa man nag jotuma koo gis. Nee na ndongo laa nga suulu ci gannaaw na bërët na man de am naa taw fexe bi seen ci yorox mu waru fasam. Nee sëñ Abdou Lahad na ma gees na ma waaw seex, koo xam ne gis ko képp dana tax a gën sa morom, kooku saa boo ko dee xëyal xanaa sam xel war naa dal. Ma ne ko waaw, mënu mën na seen xel dal bu baax a baax a baax a baax. Loolu sa bàyyi ko nettali de, sëñ Seex Mbay Yaaram moo ma ko wax. Bi ci des mooy nu xam ne kon sëriñ bi lu mu bëgg ci nun rek am na, waaye nag ku def bëggu sëñ bi, sëñ bi def sa bëgg, te yéen a ngi def bëggu sëñ bi. Te it nag sëñ Tuubaa ceddo yi masaan di jébbalu ci moom ñëpp, ku ko mas a jox sa bopp mu boole la ak Cheikh Ibra Fall. Moo tax démb ci guddi bi ngeen ubbee bis bi Cheikh Ibra Fall ci ngont bi xëy xaside yi, ma wax ne yéen boole ngeen ñu bokk borom, ndax Cheikh Ibra xaside yi bokk borom, Cheikh Ibra xaside yi ñoo bokk borom bi seede yàlla. Te lu mas a ñëw ci sëñ Tuubaa mu yabal Cheikh Ibra Fall. Xoolal mbaaxaan mi ngeen di dégg, Cheikh Ibra ko def murit. Ablaye Xaar mi ngeen di dégg, Cheikh Ibra ko def murit. Ñoxo mboore màngara mu ngeen daa dégg, tuub na ca njéeréem sëñ Tuubaa tudd ko Moodu Màngara, muy tarbiya di root ndaaya. Mbaar joor sige ci njukki soriwul fii, Cheikh Ibra Fall la ko def murit, tudde ko Ibra Fall mbaar, njaboot gaa nga ca. Kon tey te boo fàttali ko histoire da nga xam ne kon ndekete Cheikh Ibra kum dimbali nga am dimbal. Ñoom ñëpp Cheikh Ibra Fall leen dimbali, ndax kenn ku ne bi ngay ñëw ci sëñ Tuubaa yetu nguur nga yoroon tey, waaye da nga koo sànni ngir yetu ngëm di tërbiyee sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall. Keroog bi mbaaxaan di ñëw di jox boppam, foofu lay tëj sama kàddu. Mag ñi dañ doon fàttali ko la woon ci démb, mooy yaa ngi maa ngi, yàlla ngi yonente baa ngi seede yaa ngi. Waaye li lay xamal ne Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon, mbaaxaan taxaw di joxar bi sëñ boobu amagul fanweeri at, ñëpp na alku na, mu mujj doon Seexu Baay Fall. Kay ma ngoog, ma ngoog, sëñ bi dafa bëgg a ñaanal mbooloo mi te dem. Ma ne keroog bi mbaaxaan di ñëw di jox boppam sëriñ bi, mag ñi fàq yet na du dugg ci kër gi, am ku ko dégg ne ko demal ci Cheikh Ibra Fall, boo jaaree ci moom ñëw li nga bëgg da nga ko am. Mu dem jaaree ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaari kàddu yi sëñ Touba yi Cheikh Ibra Fall wax sëñ Touba rek Laa leen bëgg a leeral ngeen dégg. Bi mu jàppee ci loxob mbaaxaan ba ñëw ba ci ku tedd ki, daf ko ne: Mbàkke, dimbalil mbaaxaan, dimbali ko, ndax Firawna ak mbonom nga mbaaxaan mi yëggu ci te yaa gën Muusa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Mamour Niang. Mu mel ni sëñ Mamour.